Démb ci àllarba ji, fële ca Côte d'Ivoire, samp nañu seen bureau bu njëkk ordre des infirmiers. Ministre de la Santé ba Côte d'Ivoire investir na bureau bu njëkk ordre des infirmiers ba Côte d'Ivoire. Loolu nag ndam lu rëy la ci askan wa, waaye ndam lu rëy la ci état Côte d'Ivoire. Dinaa la expliquer. Ordre des infirmiers dina gën a rataxal diggante état ak infirmiers yi. Ordre des infirmiers dina gën a jëmmal la profession infirmière, ndax nag infirmier du caaxaan, ndax dañoo tax répp ci niveau bu gën a am solo ci pyramide sanitaire, mooy niveau périphérique, te ñooy xorom ci cin, foo dem fekk leen fa, mooy li dëgg. Te dañuy jouer rôle bu am solo ci la promotion et la prévention, nga xam ne lu mënul ñàkk la ci réussite de la santé publique ak réussite de la santé communautaire. Kon infirmier du caaxaan, infirmier du caaxaan mooy li dëgg. Infirmier du caaxaan nag, na ko ñëpp def ci commentaire yi. Infirmier du ay caaxaan. Bés ni ki tey, ordre des infirmiers commencé na ñàkk fële ca Côte d'Ivoire wér-gu-yaramu askan wa. Ordre des infirmiers bi dina natt ay daan teg ko ci képp koo xam ne mu ngi def jëfinu infirmier te mu mën a indi njeexantal ci askan wa te doo infirmier. Lii nag mooy dëgg-dëgg jub, jubal, jubanti. Waaye tamit ordre des infirmiers dina natt lan la infirmier war a def ak lan la warul def. Kon infirmier du caaxaan. Infirmier nag, bis ni ki tey am solo la fële ca Côte d'Ivoire. Fii ci Sénégal amaguñu ordre, amul lenn luñ ko nattal ne ko lii la war a def ak lii la warul def. Bis ni ki tey, état sas bu la ci moom mu fexe ba am ordre des infirmiers comme ay nawleem ci biir Afrique. Ndekete yow infirmier du caaxaan. Bindal leen ma ci commentaire yi: infirmier du caaxaan.